Mbokk yi, màggal buñ ko waxee, Yàlla lañ ko war a defal. Yëkkati, Yàlla lañ ko war a defal. Sujoot, Yàlla lañ ko war a defal. Waat, Yàlla lañ ko defal. Wéeru, Yàlla lañ ko war a defal. Waaye mbindeef moo defal lii ci moom munu ko, ndax day lekk, day naan, day gëmmentu, day feebar, day sonn, day saw, day kabine, dafa am yaay, dafa am papa, dafa dund te day dee. Te amal na ki ngay wax dafa dee, te xam nga ni daa dee, ndax fa ñu ko suul da nga fa dem wër ko di ko ziyaare. Koy ziyaare dafa dee, ku dee munul, bu mënoon du dee. Kon bu ko jox place Yàlla, yenn yi caaxaan la, bu ñu nax suñu bopp.
Loo xam ne nii day saaga wala dara, moo tax ma bëgguma ko woon teg bu baax.
Maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg.
Waaw,
Waaw, léegi lu mu expliqué?
donc dégg nga li mu expliqué, li mu laaj. Non, coupé naa ko parce que li mu laaj mooy waaw, mais yow mënoo ko tontu, mais dama doon ragal mu wax lu ñaaw, moo tax ma kii ko.
Li mu laaj dafa suufee, li mu laaj dafa suufee, dama yaakaar dafa ne man la bëgg dégg quoi.
Léegi li muy laaj mooy lan mooy sunna. Deuxièmement, li muy laaj mooy yéen li ngeen di wax, c'est-à-dire alquran mooy atte wala kan mooy atte, loolu la laaj.
Waaw, sunna mooy loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo def, wala mu fekk ay nit def ko mu saxal ko, wala loo xam ne xulafaa rashidin dañ koo def. Léegi bu ñu demee ci alquran, Yàlla dafa wax atiu llaha wa atiu rasul. Waaw, léegi naka la Yàlla, bu dee alquran kese la Yàlla jox yonent bi, ban problème la Yàlla di am bay wax naa atiu llaha wa atiu rasul? Pour lan rasul boobu lan la? Maanaam jëmmi rasul boobu la lañ koy toppee? Nga ni ma risaala bi, waa léegi Yàlla nee na yuxrijuuna rasul, foofu noonu kan moo génn? Yonent bi moo génn war a risaala bi moo génn? Kan moo ci génn si ñoom ñaar? Loolu question la. Yàlla dafa ni ndaw li génn na, waaye yow nga ne message bi lañ koy kii, waaye yuxrijuuna rasul kan moo génn? Yonent bi moo génn wala message bi moo génn? Dara shakka ne yonent bi moo génn. Kon Yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran, jox ko leneen lu dul alquran, muy ñaar. Yàlla da ko jox alquran, jox ko leneen lu alquran, muy sunna. Sunna nag mooy leeral alquran. Bëri na ci aaya yoo xamante ni mooy li ma la doon sànq tey, aji màkk boo fa demee nooy ajee, nooy def nangam, détaillé ko, sunna moo ñëw di la ko leeral. Weeru koor ban heure ngay dog ak yooyu, alquran détaillé ko, sunna moo ñëw di la ko détaillé. Niki noonu julli tamit sunna mooy ñëw di la détaillé, booy julli nii ngay def, da ngay rukon. Yaay comprendre? Kon loolu mooy sunna, mooy loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo def.
Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax. Booy doomu Alpha, booy bi sànq dégg naa ko mu ne ñoom est-ce que xam nañu réellement fan la màggal jógee? Cheikh Ahmadou Bamba waxut ne ñëw leen ngeen sant ma, ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla. Fépp fu ab jullit nekk, que ça soit nga nekk Màkka, Madinatu Munawwara, foo mënti nekk ci àdduna, 18 safar bu jotee nag ma santale Yàlla, ndax kat 18 safar bii ci laa génnoon ngir dem sauver ci l'islam. Loolu que ça soit nga nekk murit, nga nekk tijaan, nga nekk xaadir, nga nekk brother, ak loo mënti doon, 18 safar bu jotee yooyu yëpp da nga koy tegee de côté pour xam ne kat bis bii ci la Cheikh Ahmadou Bamba génnoon ngir dem sauver l'islam. Parce que ca conclusion
Ñi may woote moom tagg.
ba ca ndax bërëdey luñ bañ Sëñ Tuubaa bañ Sëñ Tuubaa kat tubaab yee ko gënoon a bañ
Mën nga koo dagg foofu ma tontu loolu, ah wala bu dee dañ ko jàpp léegi, bu dee dañ ko jàpp tamit garaawul.
fuuf. Te boo demee ci archive nationale tubaab bi, ca conclusion bi ñu ngi naan en définitive à partir de 1895 la conquête du Sénégal était pratiquement achevée. Pourquoi ñu utiliser pratiquement achevé adverbe boobu? Parce que s'il y avait Cheikh Ahmadou Bamba qui dérangeait. Cheikh Ahmadou Bamba moo ne maa ngi génn ngir dem liggéeyal Yonent sallam. Xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati almuxtaari fi shahri safar, xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati almuxtaari afdal albashar, xarajtu yowma sabti rabi achar min aama jayshin fi bayt alladi balaytuha fi ardi Jolof. Donc nekkul na ñun dañuy màggal Cheikh Ahmadou Bamba, mais génnam googu la Sëñ Tuubaa di wax ne na ngeen ñëw sant la ma Yàlla. Màggal gi Sëñ Fallu ko yóbbu Tuubaa. Il faut que ça mu leer fépp fu waay mën a nekk. Ñun ñi nekk, man mi nekk France nii, dañuy dem màggali ren ñii Touba, Paris, foo mën a nekk ci àdduna mën ngaa màggal. Li ñuy màggal mooy Sëñ Tuubaa ni mu génnee woon dem sauver l'islam, loolu la ñuy màggal. Waaw, na xam loolu noonu te ñu def attention, parce que 1895 moom judduwul, 1895 baayam judduwul, 1895 amaana maamam judduwul.
Ngeen baal ma. Donc loolu la moo tax ma arrêté na ko. Bon, posé na la question, defe naa yaakaar naa ne la mu wax leer na. Lan nga moo ci say tontu?
Waaw, li mu wax ne ñun problème bi ñaam mooy Serigne Bamba. Ñun man boog man ak ahlu sunna yi ma xam ñu nekk di dajji di leeral li Yàlla wax, ñun bañuñu sëriñ bi, wallahi lazim bañuñ ko. Mais li mu indi saxal ko ci diina, ñun loolu lañ bañ. Tey jii du question de nit ki bu liggéeyalee Yàlla, Yàlla kenn du ko liggéeyaloo. Yàlla dafa ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Yàlla kenn du ko liggéeyal, dañ koy jaamu.
Parce que ki ngay liggéeyal, bu la neexee nga dem ba sonn ne ko damaa sonn, liggéeyatuma. Yàlla nag li mu santaane amul coono, da nga koy def. Beneen bi mooy li mu wax ci màggal. Ñun bañuñu ba waxuñu ne màggal Tuuba ki ko saxal dañ koo bañ, déedéet. Màggal ci boppam ñun dañoo laajte, yow da ngaa saxal ci diine, ñun ñu taxaw ne la waa li nga saxal nii ana dalilam. Dafa simple, maanaam da ngaa saxal ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, man ma taxaw ma ne la waaw léegi sa waa ji li mu saxal lan mooy dalilam? Bu amee preuve xayr, ñu topp ko. Bu fekkente dafa xool ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam sëñ Bamba dafa liggéey, dafa liggéey, dafa liggéey. Sa waay saxaaba yi dañoo liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ghazwatu Badrin yaakaarul woon ne dana gañe, parce que lan moo tax 313 lañ, ñee nekk 1000, te yonent bi daf leen gañe ba duma leen, ñu daw, dàq leen, rey si ñoom 60 60 75 xaw ma, jàpp si ñoom en même temps. Te loolu bi mu paree wootewul màggal. Bu doon sax na ci sunna, foofu moo gënoon yey, parce que foofu la islam doon daanoo ba faw wala mu jug ba faw, parce que xare boobu moo nekkoon xare boo xamante ni ñoom jullit ñëpp a dajaloo, lu ñu am yëpp dañ koo yóbbu.
Yow kon Kon doomu Alpha, yéen nangulul leen Serigne Touba li ko Yàlla may.
Yonent bi masul woote foofu noonu. Non, nangu nañ. Xam nga li ko Yàlla may, wax naa la ñaari mbir. Yow mi Yàlla bu la may alal dama koy nangu, mais boo nee ci diine islam Yàlla may na la pour chaque année ngay màggal, dama lay laaj waaw lii nga wax ni ana dalilam? Tu as compris? Dama lay laaj ne la waaw yow li nga wax nii ana dalilam?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li nga wax ni da nga koy def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di mbokk yëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm bu baax, macha Allah. Di jaajëfal mbokk mi ci leeral yu am solo yi ak njàngat yi am solo yi nga xam ne indi na ko. Am na benn extrait bu ma ci doon déglu foo xam ne waa ji daf ko doon laaj naan ko yow da ngay wax ne waa Tuubaa dañuy bokkaale, lan moo tax ngeen du ngeen tudd seen yu rafet, maanaam ya nga xam ne ñoo fa nekk ay shirkiyaat ak yu bon ya rek ngeen di tudd, wala yee ñuy wax bidaa, te ña ngay mokkal loo nit alquran, ña ngay def nangam, ña ngay def nangam, lim ay mbir yu bari yu baax ne lu tax du ngeen koy wax. Loolu dafay niroog texte bi fi wàcc mu wàdd wàccee woon démb. Laaj bu mel noonu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Loolu saxul ci yoonu salafu saalih, saxul ci alquran, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne heure boo taxdiiree, boo moytandikuloo ay njuumte wala ay bidaa wala ay shirk yoo xam ne ay nit dañ caa tàbbi, forcément da ngaa war a ñëw di wax ne nit ñooñu am nañ lu baax. Abadan. Loolu saxul ci alquran, saxul ci sunna yonent bi, saxul ci borom xam-xam yi, la salafan wala xalafan. Bal li sax kay dañuy ñëw di taxdir ci nit ñoo xam ne nii ahlul bidaa lañ wala ahlul fisq wala ahlul ahwa, di tudd ya nga xam ne nii ci la ñuy moytandikuloo nit ñi, parce que loolu leen tax a jóg. Loolu da nga koy fekk ci alquran ci bërëb yu bëri, borom bi subhanahu wa taala di ñu moytandikuloo naafeq yi, di ñu moytandikuloo ña nga xam ne ni dañoo jeng te joxu ñun ñu mukk seen yu baax ya. Ne ñu lu tax duñ ñëw di wax naan lu tax Yàlla tuddut seen yu baax yi, te la chaque ne am nañ yu baax. Dama doon boo gis Yàlla bindee na ko ay mbir yoo xam ne ay xasanaat la. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne nekkut charte ci ne booy taxdir ci aw nit wala ak nit am na yu rafet, naam, waaye yu rafet ya mukk kenn du la wax ne da ngaa war a tudd yu rafet ya. Maanaam laa yakun hunaka muwazana wala laa takun hunaka muwazanatun wala muqaarana bayna xasanaatihi wa masaawihi. Maanaam doo jël yu rafetam ak yu ñaawam di wax ne da ngay tudd yu rafet yi tudd yu ñaaw yi. Kon boobaa taxdir bi ngay def ci nit ki amul benn njëriñ. Kon képp ku ñëw naan la lan moo tax ñii nii ngeen di ñëw rek di topp seeni ayib, te ñoom loolu lañ ko tuddee di taxdir nit ñi, di moytandiku wala yi ngeen di tudd naan bidaa la wala shirk la. Léegi yu baax yii ñuy def di jàngale alquran di mokkale nit ñi, ne leen loolu saxul ci yoonu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, saxul ci alquran, saxul ci waxu borom xam-xam yi. Ne heure boo tuddee nit yoo xam ne nii ay njuumte yum tàbbi rek, da ngaa war a lim yu baax yam def. Kon taxdir ba nga doon def nit ñi ban njëriñ lay am? Yow la la tax a jóg du wax yu rafetam de. La chaque ne nit ñi am nañ yu rafet, koo gis mu dëng am na yu rafetam yu benn benn yoo xam ne mën nga koo xamal, waaye la la tax a jóg mooy nit ñi bañ koo topp ci njuumte yooyu mu tàbbi. Te loolu mooy waxu borom xam-xam yi, mooy waxu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waxu alquranul karim. Moo tax Cheikh Ibn Baz rahimahullah bañ ko laajee ndax dañoo war a tudd maanaam ñi nga xam ne ñooy almubtadia wala ahlul ahwa, gam-gam la seen yu rafet ak seen yu baax buñ leen di critiquer, daf ne déedéet, maa huwa bi lazimin, maa huwa bi lazim. Nee na loolu nekkul lazim, nekkul lazim. Kon ahlu sunna doxin woowu kenn du ci dox naan la lan moo tax ñii nii def nañ lu baax, dañuy jàngal alquran ndaw ñi, dañuy def nangam, dañuy def nangam, yooyu du ngeen koy tudd. Nga ne leen seen yu rafet yooyu taxuñ ñoo jóg, la ñuy moytandikuloo nit ñi mooy bidaa yeñ tàbbi ak shirk yeñ tàbbi. Te loolu dañ koo jëlee ci alquran ak yoon ak yonentam bi sallallahu alayhi wasallam ak salafu saalih.
Kon wax jooju noonu borom wàllu sunna nañ ci bàyyi xel bu baax. Benn piège la boo xam ne léeg-léeg ñoom ay ndëgg sërëx la ñuy teg yoo xam ne loolu dafa wuuteeg yoonu as-salafu saalih. Loolu laysa bi laazimin kama qaalahu Ibnu Baz rahimahullah. Fenn rek la mën a nekkee buñ ko laajee mu ne fenn rek la ko mën a tontoo, bu fekkee ne nag nit ki daf ko laaj bi dafa ñëw foo xam ne gis na ne maslaha bi mooy mu tudd ko, mooy laaj bi dem na ba yegg foofa maslaha feeñ, mu gis ne ah fii mën na ko tudd, bu dul loolu amul benn aajo mu koy tudd. Bu gisul benn aajo bu koy tudd, la shakka ne ma huwa bi lazim kama qaalahu Cheikh Baz rahimahullah. Kon borom xam-xam yi daanañ tudd ay nit yoo xam ne nii dañuy tudd seen jëmm, waaye deewuñ nekk foofu di tudd seen yu rafet wala ñuy gam-gamle seen yu baax ak seen yu rafet, naan comme tudd nañ seen yu baax seen yu ñaaw dañoo war a tudd seen yu rafet. Déedéet. Waaw, loolu borom xam-xam yi mosuñu koo wax, ndaxte bu fekkee nit ki da ngaa ñëw pour taxdir ci moom ngay tudd yu rafetam, yow da ngay taxdir wala da ngay woo nit ñi jëmee ci moom, da nga koy moytandikuloo nit ñi wala da ngay woote jëmee ci moom. Moo tax borom xam-xam yi daanañ tudd ay jëmm, daan moytandikuloo nit ñi ñooña, te xam nañ xamal nañ ñooña la chaque ne am nañ yu baax yu la yuñ leen xamal, waaye la ñuy taxdir ca moom moo leen tax a jóg. Moo tax yooya duñ ca geesu yu baaxam. Moo tax nit du ñëwee naan la lan moo tax yéen lu bon yi rek ngeen di tudd, lu nangam ngeen di tudd, kooku dafay fekk ne daa liirut madhabu salaf ci bunt bu mel nii. Loolu borom xam waa sunna nañ xam lu mel noonu. Nekkut charta, kenn waralul, kenn chartaalul ne booy taxdir ci nit ki da ngay tudd ay maxaasina abadan.